Jëkkër. Loolu day tax seen xelu jëkkër day dal. Mais takkal nañ la wujju te bëggoo dem, mais lan nga mën lu dul indi jàmm ci kër gi? Yow mi fekk si tamit, bul ne rek maa bees, maa saf, maa féete xale, man lañu nopp ba tax ngay def ay nonsense. Dawalal tuuti yërmande. Nga xool ni sa yaay danga ko bàyyi ca kër ga muy wujje, wala sa xaritu yaay daf doon wujje, wala am na koo xam kuy wujje, nga xam ni wujje mettee, nga ne ah man kat xaaral nag ma silwise rek, may sama wujju bi jàmm, jàppee ko mag wala rakk, xam nga, pour may sama jëkkër stabilité. Dafa mel dugg naa. Est-ce que xam ngeen li ma leen wax? Acca dugalaat leen numéro yi ma yeggali gaaw. Ku ma mën a lonkal alima waaye ku ma mën a lonkal alima ma du njëkk ko dugalal, ma jukki ko moom mu dem.
Dugg na.
Xaaral ma xool, duggagul. Ba tey 95 000 moo fi nekk, duggagul. Maa duggagul de. Wala jëkkëru jàmbur ñëw wéet ak yow di la wax ci jabaram, di la wax ci jabaram, nga foog ne lim lay wax dëgg la, dalay nax pour iri la, bu paree ci yow dalay sànni. Loolu mooy torchon sale. Kooku jabaram la nopp. Souvent jigéen dina tardeel boppam foo xam ne moom moo koy teg boppam, parce que ñun lu ñu dof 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 war nañoo xàmmee ku ñu bëgg ak ku ñu bañ. Te jigéen toujours dama leen di wax ne leen seen xol bi joxe leen ko, yéena ko moom, nopp leen ku leen neex, mais ki ngeen di nopp na fexe moom mu nopp leen ba pare. Parce que nopp ku la nobul mënu la respecté, mënu la yërëm te du la teral. Nit dangay nopp koo xamante ne nii moom ci boppam nopp na la ba pare. Bu la nobee loo joxoñ mu dagg, koo joteel mu faral la, fu mu jëm yóbbu la, lum xam wax ko, ci loo ko jàpp mu mim ko ba tëdd ci suuf ne lii du dëgg. Bu boobaa nga ànd ceeg moom nekk lii ba sama jëkkër waxay dëgg, parce que respecté na la ba miim, mais ci t'en fous yow, ñu ngi lay nopp ba tey. Jëkkër bu demee ba ne la eh va te faire foutre waay, ok yi ngay lijjanti dafa bari, waa léegi maa ko def maa tey, jëlal say bagage gaaw, jëlal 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 jël autoroute bi. Respect mooy sëy. Respect nag du loo xamante ne publiquement bu nit naan waaw ñii maa leen fréquenté joxante wuñ cër, tu t'en fous, seen kër ngeen nekk di kaf di ree di déconner, couple jeune la, def leen lu leen neex. Ku ñëw fréquenté leen soxor ba génne seen vie privée, kooku tu t'en fous. Mais yow nag bu àddina taxawee sa jëkkër na la woon ni mu la nobe, nga woon ko ni nga ko nobe. Bu ngeen wéetee ngeen waxtaan ci li xewoon ni mu demee, après jeex na. Amul fii ku nekk ak doomam te du joteeg moom, ku nekk ak jëkkëram te du joteeg moom, ku nekk ak yaayam te du joteeg moom, mais après nag dafay passé leneen ñëw. Ah, ku ma mën a lonkal Alima s'il te plaît, wol ma foofu Malick. Est-ce que yéen a ngi comprendre bu baax li may wax? Allo? Mi ngi sonné moom. C'est fini wala?
Allo.
Allo, waa foo mujj dugal nga ko? Waa ban numéro? Sama numéro bi ñu la jox. Waa yegg seegul, kon xaaral ma xool ko tout à l'heure. Yéen a ngi dégg? Jàppalante leen te xam ne ànd dafa metti. Ànd ak sa jëkkër sax waxuma ko, mais ànd ak sa xarit sax dafa metti. Gis nga àndu léegi yii, yow xam nga nan ngay taxawee. Boo baalee ba sonn bàyyil, mais fexeel ba yow bul di baalu. Man ku ma àndal ci àddina, jëkkër, copain, doom, yaay, xarit, sœur, frère, damay fexe toujours yow nga di ma tooñ, man ma mën la baal. Mais man dinaa góorgóorlu ba duma la tooñ, parce que man dama ragal tooñ nit. Dama ragal tooñ nit. Man damay daw si nit di daw si nit ba nit ki ne damaa ragal. Yu bëree bëree bëri sama jëkkër di ko def, ñu naan Amina moo tax ripaas bi doxatul. Pourtant yu bari man maay activer Malick ne ko def ko, nit koo tane dimbali ko, def ko. Su nee ma diw nee na ma naa ko lii, ma ne ko defal te Yàlla tax, mais defal ci suuf. Defal te Yàlla tax, mais defal ci suuf. Yii li tax mu nekk loo xam ne dañ koy def publiquement, parce que fii ngeen ma fekk, xaw ma leen, kon fii laa leen mën a teralee. Te lii du teraanga, sama cofeel rek laa leen di wan, mais 100 000 fajul ay soxla.
Boo ci lekkee di bi naan ci coca, billaay wallaay doo ci jënd loo sol. Li affaire de mbëggeel la, ñu daje ci internet, yëfu internet la. Mais après ku ci nekk ci yéen, yéen a ngi dem di fajali nit ay soxlaam. Man maa ngay dem di defi leneen. Est-ce que comprendre ngeen ma? Waaw, bii ñëw na. Alima, s'il vous plaît. Yow xoolal ma foofu Alima.
Alima.
Ayca ñu continuer waat ba fu mu yem rek ñu taxaw, ñu jëlaat ay numéro, yónnee waat leen ma ay numéro s'il vous plaît. Ayca ngeen sama loxo yi ni mu xubee. Ayca gis nga ba pare duma am kento. Gis nga bu doon dafa am filtre bu ma ñëwee fii day feeñ. Gis nga duma am kento, duma am tache, duma am dara. Passé leen seen ay commande. Samay produit nag ñi ko xam rek a ko mën a jënd parce que c'est très cher, c'est très très cher. Gis nga doo am dara dara, nii ngay mel, nii rek ngay mel, mi ngi nii, nii ngay mel. Bu été bi jotee tamit ngeen ñëwaat ma jox leen teint marron bu pop, xam ne seen dara du yàqu. Acca ñu dem ci numéro, ma bloqué benn.
Parce que numéro yi ñoo bëri.
Numéro yi dafa bari, mais lonkal ma ko rek. Acca nom, prénom, jaxase jaxase tur, prénom, espace, jaxase jaxase. Ok, on va code. Ok, boobu tamit dem na. Nday DY moom tamit dem na, reçu. Defal na ma montant reçu 100 000 francs, statut effectué, frais 1000 francs. Petit yaa neex, petit sama doom yónnee na ma numéro. Petit del doylu. Petit di ngay lekk ci ay 100 000. Petit del doylu. Petit da nga bëgg ma tappe sa tur fii wane sa xaaral. Xaaral ma bind petit mii di ma yónnee. Parce que souvent xam nga booy teral jàmbur yi dafa war a njëkkee sa kër. Xaaral ma bind sa tur beneen yoon du may laay fati. Nee na mama allo.
Lii soo bëggee tamit sama tur bi di wane li ma lekk li yëpp fii lay fanaan sooy bi bu ma juddoo ba tey yaa ngi may jox ay millions, dimbali ma rek wéer ma 100 000 man maa ngi toog fii.
Am nga chance, dama la naroon weer. Petit laay moo bëgg dërëm. Waaw, ba ma pare petit xaaral ma wéef la nii sax déjà bala maa fàtte. Wala non non day yomb, damal toog. Non, petit moo bëgg xaalis. Petit arrêté waaye sa message mi ngi may yàqal, damay dugalal ñii. Mais Uba madame Seck sama rakk ji,
Petit il est grave.
samay mbokk ñëpp a ngi bind nag, dégg nga. Nee nañ ma yow loo maye yaa ko moom. Waaw, c'est bon. Ay ca nom, espace, prénom, envoi. Waaw koy dem na. Góor dëgg es yegsi na. Waaw waaw.
Princesse mi ñu lay maye cadeau rek.
Ah Góor dëgg es yegsi na.
Princesse. Princesse Palais.
Je t'aime moi aussi petit. Sa yaay la gën a love mon bébé. Mais ay temps ñu mbëkkante mbëkkante yoo xam ne moytu ma petit. Bala ma laa jaay ci live bi léegi. Léegi day gelantu. Dama lay yàqal de.
Ah, c'est l'âge, hein.
19 ans juddoogoo, dama lay yàqal léegi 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 léegi. À tout moment mën naa laa yàq si live bi ba kenn du la nobati. Non mais petit moo am fit.
Te nee na maman bàyyi mu sedd. Xool leen ko, daw na. Nee na maman bàyyi mu sedd, dama lay yàq léegi. C'est ça la vie. Si tu es heureuse, dangay am complicité ak sa njaboot di fo di ree. Mais si tu n'es pas heureuse, tu es foutu, hein. C'est Malick.
Non, ça va.
Acca, benn dem na, góor dëgg dem na. Waaw, jot nga ci. Xola yéen ñi jot seen xaalis, soxlawul ngeen may bindaat fii. Numéro bi numéro liggéey la. Oh, 77. Numéro Alima, dimbale leen ma ci balaa xaalis bee jeex fii sama téléphone, ngir Yàlla. Fii laa ko bëgg a joxee ngir Yàlla.
Sinon moom mu bind le message ci suuf, parce que y a tellement de numéros. Message yi dañuy défilé, tu sais même pas qui est qui. Y en a, ils écrivent c'est moi.
Non, Alima xàmmee naa ko. Ku la ne c'est moi te deful jigéen, profil jigéen rek, xàmmee naa ko bu baax. Au revoir. Boobu tamit jàll na. C'est bon, hein? C'est bon, bii tamit jàll na. Defal na ma montant reçu effectué, montant reçu, statut effectué, frais 1000 francs encore. Defal na ma date et heure, 14h11, ah, 4h11. Ay ca ñu demaat. Bu ngeen sonnul duma sonn. Ñu ngi signalé live bi. Ay waay, ku tudd Alima, ah, gis nga ko.
Numéro bi la. Non, ah, attends, est-ce que du doo xam sax parce que
Yaa rafet nag sooy bi petit lay bàyyi ma sa gel bee ma dàq. Gis ngeen ko, mi ngi may tooñ. Xam nga mën naa ko fi yàq à tout moment. Gis ngeen petit mi ngi may tooñ. Yaa rafet nag sooy bi, borom jom ji ci taar bi.
moom, est-ce qu'elle est dans le live sax?
Je t'aime, moi aussi je t'aime mon fils, mais dinaa la yàqal léegi. Yow petit, jàppal ne live bi buy jeex, il faut que ma yàqal fii. Barke Cheikh Béthio Thioune, naa la wax lu rëy.
De moom Alima la bind comptam.
Waaw.
Ah, donc c'est pas elle. Kii muy bind Alima nii rek.
Alima la bind.
Allô? Oui.
Mais Alima, yow defe naa amoon nga sama numéro. Bindal Alima, bindal.
Ouais, c'est bon, j'ai dit à la lire.
Regarde ici, yaa Alima.
Oui.
Alima, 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 Alima.
Ah ouais, ok, d'accord, je vais lui dire. Ok, ouais.
Alima, bindal ma, maa ngi
Ah, ça glisse. Neige bi.
taalibe Cheikh du moom de. Kan moo daanu?
Non, pour mu ne pour xale yi romb passé si ginnaaw parce que suñu buntu ko dafa am kii.
Neige. Alima, Alima, bind ma, bind ma rek c'est moi. Ma xool ko fii, bind ma fii ci message yi c'est moi.
Voilà, moo gën
Bu dee am nga sama numéro bi, Alima.
parce que am na ay nit ñuy kii c'est moi, c'est moi, doo xam.
Nga yónnee waale ma sa photo profilu kii bi. Non Alima, bu ma bindee dinaa xam. Alima, bind ma c'est moi. Génnal live bi nga bind ma c'est moi.
C'est mieux de.
Regardez, est-ce que dina ma bind c'est moi? Fi mu ne ñi ma dugalal ñoo nekk di bind foofu.
Allô? Quand tu récupères les enfants, tu passes par derrière, ça glisse, d'accord? Ça glisse, hein? Fais attention. Oublie pas leur goûter. À tout à l'heure.
Doomu ndeyu Rox, je suis fière.
Ah, c'est elle, je crois.
Ah, moom la kon.
Est-ce que du kii? Voilà.
Waaw, man mii maay doomu ndeyu Rox, xale bu baax boobu. Bëgg ma, fonk ma, respecté ma, sama rakk ji.
Alima mu ngi nii, waaw.
Ma xool moom la.
Lii la profil bi.
Ma xool. Sama yaay jigéen fara mi ci ndeer, naataango mi ci mbaylaan.
Moom la wala?
Non, du bii, du bii kani. Alima, Alima am na sama numéro, war na ma mën a bind.
Est-ce que nekk na aussi ci live?
Alima Sadia Mbeng, est-ce que moom la?
Ah, am na ko bind.
Kani, est-ce que xam nga ban Alima laay wax? Alima bi nekk ci live bi chaque jour, mi ngi sama live chaque jour.
Que ce soit sûr.
Dama ragal ni photo bii moom la, mais taalibe Cheikh la bind. Non, c'est pas elle.
C'est pas elle.
Oh, est-ce que du kii?
Danga koy woo après.
Xaaral ma woo ko.
C'est mieux de.
Non, c'est pas elle. Du moom.
Ah.
Fexe leen ma am numéro Alima.
Aku mu ne partagé na la compte bi.
Kan la?
Aku.
Ako.
Aku waay mu
Waa, xoolal compte bi fu mu ko partagé, ne ko mu dem ci sama beneen compte partagé ko fa.
waaw, sûrement mu ne compte. Ah, loolu la def.
Xoolal, dama xaw a sonn, damay dugalaatal quelques personnes arrêté ah. Wëral leen ma Alima moom ma dugalal ko léegi. Xaaral ma jël chaise toog. Il faut que kon ma am beneen numéro bu may xoolee live bi ndax waa xaaral ma toog ne xool.
Wala sa beneen compte yi rek yónni ko, comme il y a plusieurs comptes.
Kii nee na ma partagé naa la ko. Ah, aku partagé nga ma ko.
C'est bon.
Xool ko foofu nga récupéré ko, moom dina génn après def vidéo na jot na 1 million. Mu séddale ko xale yi. Alima, maa ngi xool ci sama message yi, xam naa war nga ma bind live bee tax mënuma dem direct message.
Waaw, TikTok bi xaaral.
Léegi bu ma demee ci sama message yi, yow xam nga xale yi nga xam ne yàgg nañ jël sama photo def ko seen ay profilu TikTok. Ñooñu nga may jëlal benn par benn seeni numéro, ku ci nekk lu mu ci mën a mos mu mos ko ci. Ñii 10 000, ñii 10 000, ñii 10 000 ba mu jeex. Ah, ba ma ñëwaat encore beneen jour ñu continuer waat incha allah, parce que xaar naa la ci live ba sonn, mënuma la gis. Waaw bi def na ma jël ma, mi ngi noonu, jël ko, def na ma jël ma, mi ngi nii, mi ngi nii.
Non, nekk moom modératrice. Baat boo message.
Alima bindal, bindaatal jël ma, xàmmee naa ko bu baax a baax, moo bind léegi. Alima bindal jël ma yu baree bari, xool ko rek nga récupérer ko, nga dugg ci comptam mu jox la numéro am.
Waaw, waxal mu bind.
Léegi xaaral ma abonné, ma yónneewaat trois personnes.
Message bi mooy gaaw a défilé.
Bii dem na. Bii dem na tamit 101 000. Ma jëlaat yeneen deux personnes rek. Love you petit.
Ak ako mu ne jël ko nga wax ko, jël ma ma wax la.
Acca, naka laay def pour ak jël ko? Na la jox numéro ma woo ko fii. 77.
Attends, je lui envoie un message, je sais pas si elle pourra. Waxal mu xool message am yi, bind naa ko message.
Nom, prénom, prénom, jaxase espace jaxase continuer. Dem na, bi tamit dem na. Mu des benn nit, ah, parce que dama xaw a sonn. Ay ca
Extérieur mu lay xaar.
sama doom ñëw na léegi te daf ma namm 15 jours gisante wuñ, dafa demoon Espagne.
Voilà. Envoie. Prénom, code, 100 000. C'est bon, hein? C'est bon. Léegi nag ma woo kii ki ma wax anamu. Gis ngeen ñii ñëpp jot nañ.
Jox na ma numéro.
Xaaral ma dem ci Wave tëj sama kii bi, scanner bi. Naka laay def pour scanner bi bañ a génn? Xaaral ma def nii. Voilà, yëpp 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, 100 000, preuve à l'appui, yooyu yëpp dem na. Ayca, yéen ñi jot a encaissé na rees ak jàmm ak salaam.
Mu ne partagé naa Amina compte Alima. Waaw, il faut mu fay live bi donc.
Il faut que ma fay live bi pour mën a am compte Alima. Ayca, léegi Alima dina def vidéo parce que moom dina ma woo, parce que moom si boppam war naa am sama numéro. Alima dina ma woo, xam naa ko bu baax, xam na ma bu baax. Sinon maa ngi ak numéro aku, maak aku dinañ coordonné. Après ñoom dinañ def vidéo wane ni ñoom jot nañ xaalis bi pour yéen. Ah, mooy yéen ñi nga xam ne yéen a defoon boobu ba tey sama ay profil. Maa ngi leen di gis de, du ma dof, maa ngi leen di gis bu baax a baax. Booy topp nit nag, nit ki na la amal njariñ. Man ànduma àndu 10 000, àndu 5000, àndu 3000. Man àndu conseil tegu ci yoon, luñ am bokk. Ah, le meilleur est À venir.
à venir.
Ayca, je vous aime, kontaan naa ci yéen. Maa ngi nuyu sama ay mbokk, sama famille, samay xarit, njëkkee ko ci Caane Meng, Meng Mboor, sama taawu yaay jooju nga xam ne moom nee na ma ku la fonkul man fonk naa la. Caane day xuloog sax sama jëkkër ndax man moom Malick dañuy poñante, ku ne poñe sa moroom muy say ndax man. Loolu c'est un grand fierté pour moi. Sama taawu yaay day poñe sama jëkkër nii rap, sama jëkkër poñe ko rap, ku ne di gësam sa moroom. Macha Allah, loolu kontante la. Sama frère nag waxuma ay waxam, moom kooku wàlliw la. Ali moom au contraire bu fi yëngoo daf may woo ci suuf naan ma kalmeel coow li, xam nga Caane dof la, buggul ku la laal. Sama frère wàlliw la, c'est un vrai Baye Fall. Mention spéciale ci yéen sama ay tante, ñoom Ndey Awa, ñoom Ndey Géy, sama famille. Bu dara xewee rek ku ne nekk da ngay jël sa téléphone. Mujj gi dama naan leen duma xale, bàyyi leen ma, na nga calme, bokkoog ñii, respecter sa bopp, nii nii nii. Ah, petit lay neen ma maman kenn du yow. Merci beaucoup, je suis très fière de vous. Kani Gay, Papa Gay xaar mi nga xam ne ku ma okk mu xuri la, moom bañ na ko ba day yéeg ci laay fi di defante. Yaayi ubaak bébé Ngom, mention spéciale Kani, happy new year, dundal yaa na sa doom yi màgg ba teral la kay fara ku la gën amul. Ah, ñoom wali Yaxya, xale yi ci internet bi ñi nga xam ne nitu dëgg lañ, ku ci mel ni ñoom Mama Diatta, kulim juum, ñoom Rokhaya Fall, yaayu Lika, yéen ñëpp bonne et heureuse année yéen ñëpp. Xale yi kulim juum mënuma lim ñëpp, maa ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla 2026 bii ku ci ñàkkoon dara yal na la ko Yàlla delloo, ku ci bëgg dara yal na la ko Yàlla may, ku ci tëdd yal na Yàlla fëgg sa bopp. Ah, yal na Yàlla sàmm suñu njaboot yi, sama njabootu jëkkër, sama njaboot, sama famille, sama famille jëkkër, ñi ma bëgg ñëpp yal na Yàlla yëkkati leen, ñi tëdd wér, ñi ñàkk am, ñi bëgg jëkkër Yàlla may leen jëkkër ju baax, ñi bëgg jabar noonu, ñi ànd Yàlla boole leen ñu bañ tàqali ko. En tout cas man je vous aime, bëgg naa leen ci sama biir xol. Nii laa mel te ci nii laay dee. 2026 bi incha Allahu rabi maa ngi ñaan Yàlla lépp lu ma naqadi woon mu romb te ay bonheur rek, ay porte mbégte rek di ubbeeku. Ngeen muñ te xam ne oto ba ca kanam la ñuy corné. Ah, continuez-vous, man lu leen neex maa leen ko permettre, na ñëpp di wax ci man. J'aime bien. Bu njëkk dëgëruma woon mais léegi awma benn problème, lu waay wax baal naa la. Je suis toujours avec ma famille, ñu bëgg ma, respecté ma, teg ma place, ma mënal leen nag, ñu fonk ma, Ñoom tamit teg ma place. Le reste amul benn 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 solo. Je vous aime. Maa ngi arrêté fii live bi di wax jigéen ñi, sois forte, góorgóorlu leen, bu leen nangu kenn daan leen ba pare yéeg seen kaw sëlëm leen suuf. Jigéen dafa war a bañ loolu. Xeex leen, bu leen nangu kenn ku leen déstabiliser, bu leen nangu kenn ku leen di sonal. Nekk leen ci li ngeen nekk, mais nekk leen ci dëgg. Gis nga, boo nekkee ci dëgg, doo tiit, doo ragal. Ñi leen Yàlla boo leen ngeen di sëy, xar leen ci seeni tànku tubéy. Bu leen nangu ku góor ki dominer leen ci ay teraanga, ay baax baax, ah, ay yii ay yii, bu leen ko nangu. Di ñaanal sama goro bu baax bi, Ajaratu Faatu Meng, yaayu Malick Fall naar. Kooku rekk a tax may dee ci sama loxo jëkkër. Bu may wax ci moom, je pleure. Je l'aime tellement, la dame. Bëgg ma, mën ma faral di ma supporter. Ay temps man maay déconner, mais dafay jël sama défense. Ajaratu Faatu Meng, yaayu Emile Tullaay, yàlla na la fi Yàlla bàyyi maam. Elle est tellement gentille. Maam, dundal, wéral, yàggal ci àddina. Man boo dundee rek ma kontaan, ndax li ma ñàkkoon ci sama yaay yépp maa ngi koy gis ci yow, Mbeng Mboor. Allo, allo. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Ah, sama xol bi dafa tooy. Sama goro bi dama ko bëgg, billaay wallaay. Moom laa gën a bëgg sama jëkkër ak sama bakkanu doom yi. Sama goro laa gën a gën a bëgg sama jëkkër, parce que moom moo ma bëgg. Man am naa fulla de. Bu ma amoon ay goro bu may sonal ak goro ay gauche droite yii, dama koy xolal. Xeexuma, xuloowuma, mais dam lay teg. Duma xeex, duma xuloo, devoir rek laay séq ak yow. Mais maag sama goro dañ dépassé devoir. Su ma demee Ndar, yéreem laay sol, ci douche am laay utiliser, ci lalam laay tëdd, tellement que elle est adorable. Maa ngi ñaan Yàlla, li ma def ci lu baax lépp ci àddina, Yàlla na ma ko fayal ci sama goro bi, mu gudd fan, mu toog fi ba ci kanam. Parce que dama ko gis ngeen ni ma nuroo ak Malick ba nit ñi naan Amina ak Malick comme ay seex. Li tax ma bëgg yaayu Malick, billaahi, yaayu Malick ak sama yaay man benn nit, comme ñaari Marlboro, comme deux gouttes d'eau, dañu nuroo tellement ba pare nuroo ni ñuy waxee lépp. Sama famille, ku ci gis yaayu Malick dangay oqante naan ii kii moo nuroog Faatu, te ñoom ñaar ñëpp Faatu lañ tudd. Kon lii du hasard. Sénégalais yi, ñaan leen sëy bii gën a dem ci kanam. Yàlla moo xam li tax mu boole ñu, gën leen ñaan. Tey mbokk Malick yu bari ñi ngi bëgg jël ma jël leen ci kii bi, live bi.
Tu n'as pas regardé.
Non, va regarder, moi j'ai en train de lijjanti xaalis ici. Je travaille, moi.
Je mets les trucs là. Parce que ça devient mou, hein.
Non. Non, mais l'eau.
C'est
Attends, j'arrive.
Ok.
Ok. Est-ce que comprendre ngeen? Man nag dama bëggoon, ah, xaaral ma xool xool foofu ndax Alima binduñu ñu yónnee ko doog a dem. Dama ko bëgg a jox ci live bi doog a dem.
Non, fii la ko bindee, je pense.
Fii la ko bind.
Ouais, il faut nga couper.
Non, mënuma couper. Xaaral ma jël aku, xaaral ma jël aku, ñu xool naka lañ koy gérer, parce que comme wax naa ko rek, je suis comme ça, man su ma waxee dara.
Sinon yónni na ma numéro, moo woo ko wala.
Alima.
Non, aku.
Aku appel, xaaral ma appel fii aku. Aku love mi ngi nii. Il faut que ma def ko en direct comme dama ko wax en direct. Sinon après live bi, tu sais même. Allo aku, ma chérie.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Ay yow, maa ngi cool. Happy New Year, bonne et heureuse année.
Happy New Year à toi aussi, bonne et heureuse année.
Naka xale yi?
La ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Léegi numéro Alima, est-ce que yow am mën nga ma ko amal nii? Doo ko bind ngeen ko yow la aku.
Waa, xaaral ma bind ko, parce que tamit bindoon naa ko, damaa yaakaar ne nekkul si laa, parce que bind naa.
Non, Alima mi ngi si live bi nii di seetaan.
Waa, xaaral ma vocal ko si TikTok parce que aw ma numéro.
Waa, léegi bind ko mu jox la léegi léegi numéro. Moom moo ma teree coupé, ça fait que mu yónnee ko 1 million pour yéen.
Ok, incha Allah.
Ok ma chérie, ok. Est-ce que yéen a ngi dégg? Man dama bëgg nit bu gentil.
Est-ce que moom tamit deful demande? Xoolal demande yi.
Xaaral ma xool demande yi.
Non, à côté là-bas. Où y a Waaw.
Fii la. Alima, defal demande ma xool.
Léegi da ngay xool su fekkee
Léegi xaaral, xàmmee naa ko bu baax a baax. Alima rek laa xàmmee, ndax bu ma taalee live moo fi njëkk, moo tax baax am solo. Alima kese laa xàmmee. Dama xamul lu tax boobu ba tey man tamit ma kon jëluma numéro am.
Mi ngi lay bind foofu de, moom war naa am sama numéro, mi ngi lay bind, xam naa. Alima, defal demande. Maa ngi nii ci demande yi di xool nii. Maa ngi nii ci demande yi di xool nii. Maa ngi nii ci demande yi nii. Ku simple la te baax, koo xam ne lu ma laal mu yuuxu, bëggu dara naqadi ma. Alima, defal demande. Alima, def.
Parce que nit ñi ñoo war a wàññi seen
Du ngeen wàññi demande yi ngir Yàlla rek, ma jël Alima vite fait, dugalal ko xaalis, après ma ñëwaat ci yéen. Si vous voulez sax ñu continuer, man awma problème.
Waaw, yégal fii, c'est invité.
Aku mi ngi woote.
Ah.
Allo Aku.
Allo Amina, nee na taa Kani Gueye numéro bi mu la jox boobu mooy numéro.
Ah, kon xaaral ma woo ko, xaaral.
Kani Gueye yor numéro bi.
Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Bindee numéro.
Waa, jox ma foofu ma woo ko fa.
Je crois même 222.
Ayca, léegi Alima, xoolal sa Wave ndax 1 million yi ñëw na, mu nekk seen cadeau de fin d'année. Ah, maa fii bindaat ma ko, kani bindaat ma ko. Est-ce que c'est ici?
Man gis naa sànq mu xool, dan ma xool.
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii. Xaaral ma woo ko ba mu ne ma moom la ba pare. Alimatu.
Tu avais alors.
Je pense que c'est là, moom la. Xaaral rek Alima.
Woo naa la 100 numéro yu ma taa Kani Gueye jox, jotuma la.
Mais Alima, mais man
Def naa demande ba sonn.
Léegi Alima, xaaral, léegi jox ma sa numéro bi nga xam ne moo am Wave te du comprendre nga li ma expliqué ci live bi.
Waaw, mooy ñi def sa profil, ñi nga xam ne yàgg nañ laa topp.
Mais est-ce que yow war nga leen a xàmmee comme yàgg nga ma topp?
Xàmmee naa leen bu baax.
Waaw kay, bul fàtte ñoom Fama Gueye, bul fàtte ñoom Aïcha Rasoul boobu, bul fàtte aku bu Amina Poté. Léegi xaaral, jox ma sa numéro bi ma Wave la ba pare ñu soog a continuer.
Waaw, 77.
Xaaral, 77 bi am Wave.
154.
154.
4.
Waaw.
74.
154 74.
69.
Xaaral ma waxaat ko, 69. Xoolal.
Waaw.
154.
Waaw.
74.
69.
69. Xoolal ndax loolu la, 154 60.
77 154 74 69.
77 la ah.
Waaw, moom la, waaw.
Léegi xoolal sa téléphone ndax 1 million yi yegsi na.
D'accord, naa koy xool.
Bul coupé de, dama bëgg nga xool ko nii ba nit ñi xam ne dugal naa ko.
Jeex na tàkk. Boo paree sax def ma jël, def naa demande. Boo paree jël ma, nit ñi ñoo war a wàññi seen demande yi.
C'est ça.
Léegi Alima.
Waaw.
Xoolal sa téléphone, yónnee naa la 1 million devant 3000 et quelques personnes.
Moo ngi nii, 1 million yaa ngi nii, dugg na sama WhatsApp. Sama Wave.
Waaw. Ci turu a Alim dafa def a Alimatu Mbeng, mi ngi nii, c'est parti.
Waaw, ñëw na.
Léegi nag mi ngi nii, ñi ngi koy gis, gis ngeen ko yéen ñëpp, 1 million yi dem na ci Alimatu Mbeng.
Bi gën a gaaw kay, jël ma, jël ma ma leeralal Kenn.
Léegi ñoom ñu ngi lay dégg. Ñoom ñu ngi lay dégg, Alima.
Sinon nga wax fii rek mu def haut-parleur, c'est bon.
Yéen ñi ci live bi, Amina dugalal na ma 1 million yu tojul ñaar dërëm, frais beeg lépp ci la bokk. Ñi nga xam ne nag yàgg nañoo topp Amina, ñoom laa koy may ba mu jeex dàq.
Jeex na.
Léegi Amina moom dina ma xamal ñi nga xam ne yàgg nañ koo topp te moom xàmmee na leen, mu jox ma seeni numéro.
Man daal aku ñoom Fama Gueye laa xàmmee, ñoom aku profil yi daal boo capturé di ma yónnee, man xàmmee naa leen.
Ma bind sama TikTok ñooñu.
Très bien. Léegi daal Alima, def lu baax moo tax mu baax, parce que ñi ngi soog a wax téléphone su ma juumul.
Dëgg la, xanaa bi ma amee doom.
Ba nga amee doom yónnee nga ma photo xale bi.
Waaw.
Ma ne la est-ce que Alima boobu la? Nga ne ma Alima boobu la. Ma ne la kontaan naa. Lii nag sama rêve la woon, parce que chaque jour maa ngi lay gis nga taxaw fii sama buntu live bi. Nga nekk nit ku sincère ak man, bëgg ma. Liñ naan gis nga nit bul yàqamti.
Déedéet.
Léegi 1 million yooyu dama bëgg yow nga jël ci 200 000 pour yow.
D'accord, merci beaucoup Amina.
Li ci des nga joxal ma ko xale yi may topp te nga xàmmee leen.
D'accord, léegi.
Am na ku ci tudd bébé, am na ku ci tudd, mi ngi nii, kii xàmmee naa ko bu baax a baax a baax, mi ngi nii, mi ngi nii. Ñoom daal dinañ la bind Alima, ñoom dinañ la bind wala ñu jël sa numéro nga ñu yónnee la seen profil, nga yónnee waat ma ko, may valider nga di leen yónnee.
Yow numéro bi moom ngay wuyoo tout le temps Amina, parce que beneen bi day mel ni doo ko.
Maa ngi lay bindal sama numéro personnel ci sa WhatsApp léegi léegi, dégg nga?
D'accord, d'accord.
Ok, na rees ak jàmm, yéena ko moom.
Yow amal jàmm.
Kontaan naa, kontaan naa. Bisous chérie, bisous. Am léegi mi ngi noonu. Man lii rek laa bëgg, lu baax. Man bu ma sañoon damay toog suba ba ngoon jot di def lu baax. Lu baax kese laa bëgg di def. Dinaa dund ba dee duma mës a génne lu rëy sama gémmiñ. Samay mbokk dinañ dund ba dee duñ mës a génne wax bu ngand bu ñaaw ci ka seeni gémmiñ. Loolu moo am solo. Mais nag kanta àddina moom, pour ñu xas la, saaga la, fi lañ ko fekk, parce que ki nga jiitoo lu baree baree bari, bu la dàqee ba sonn jotul, ay wax yu ñaaw la lay dabe. Mais sant Yàlla ba nga xamante ne lijjantiwuma dara dara dara. Yàlla mi ngi may suturaal, di ma may jàmm ji ma soxla, wéral sama njaboot. Le reste maa ngi sant Yàlla. Di nuyu Aïda Doucouré, Doucouré almaami, parce que 2025 2024 metti woon na torop. Yow laa gisoon, almaami bu sa jadi dundal wéral. Ñoom kanigéey ñépp maa ngi leen di gërëm. Aram wañ man kulim juum, samay mbokk laa njëkk a jiital. Mention spéciale ci yéen, mënuma leen fay. Xaali Jóob, sama rakk jooju nga xam ne ba ma àndeek yow yàgg na. Barki démb laa def surprise ne bugguma sama jëkkër xam ne anniversaire am la. Malick fàtte ni sax le 26 mooy anniversaire am. Xaali, yow laa ci àndal, jox la sama xaalis nga luweel ma bateau mouche bi, ànd ceeg Aïcha Ñing mu diiñ moomu nga xam ne góor yabul, jigéen yabul fii ci biir Paris. Ñu indi xale yi France yépp, ñi am classe, am personnalité ci biir Paris, ñépp ñëw. Kon encore une fois, Aïcha Ñing, xaali, yéen ñépp maa ngi leen di remercier, di leen wax ne leen mënuma leen a fay. Nit yàgg na France, dëkk fi, te lii ma organiser barki démb, billaay wallaay, nit am na alal mën a organiser, mais indi nit, nit kenn du ko luwe. Ñoom Marème Ndiaye mu bu jobaay, sama yaay jooju Marème Ndiaye, mention spéciale. Buuru géwél nga yow, lu la waay teralee teral nga ko say nawle, loo takk gal la wala ngalam. Ñoom Aïda Thiam, madame Diop, Aïda Thiam, merci beaucoup. Dogo sama rakk yi, ñoom Sophia Sène, France, ñëpp a baax. Yéen ñëpp mention spéciale. Gis nga, bu nit ñi di xam ay dof, yow dangay fexe xam nit ñu nite ñi. Xam ko am amul njariñ, mais xam ku nite lim lay apporter moo ëpp alal.
Ah oui, mais xam naa ko, c'est bon.
Ah.
Alima Meng.
Alima Meng la, moo ni moom la. Dem leen ngeen abonné ci compte am, yéen ñi nga xam ne yéen a ma daan topp. Mënuma leen a fay parce que million du dara. Bu ma sañoon tey damay jël lépp jox leen ko. Man lu ma nar a lekk xañ ko ñi ma bëgg, Yàlla bu ma ko jariñoo. Man yéen kese laa am, parce que nit ki, à part sa njaboot, sa famille, ñi lay bëggee, mënoo leen a fay. Lii du dara, amul lii lu ci ñàkk classe. Taxaw di dévectiru, dara ñàkku ci classe. Bu leen nangu ku leen di déstabiliser, bëgg a accaparer TikTok bi, bëgg a accaparer réseaux sociaux yi, naan amul classe, un grande dame. C'est quoi une grande dame? Une grande, vraie grande dame mooy ki nga xam ne xaarul jëkkëram. Une vraie vraie grande dame mooy kiy ñafe, ki mën a am bokkaat ak nit ñi. Une vraie grande dame mooy ki dul génne les gros mots ci gémmiñam. Y a des conseillères ci àddina. Man bari na ay nit yoo xam ne ci samay conseil la ñuy jàppandiku pour defar seen néegu sëy. Bari na nit yoo xam ne ci samay ay conseil la ñuy jàppandu pour mën a gérer seeni njaboot. Bari na nit yoo xam ne ci sama ay conseil la ñuy jàppandu pour mën a orienter seen vie, parce que am na ñoo xam ne liñ naan nit nitay garabam, ñoom nit mooy seen garab. Encore une fois, courage les personnes faibles. Bu leen nangu ku leen man kenn mënatuma déstabiliser. Maintenant je suis forte. Je t'aime tata. Sama doomu sœur yi ñoo may bind message nii pour nga xam ni sama famille, je t'aime Alaaji, love you too. Ñoom dañu ma bëgg. Góorgóorlu leen ngeen dëgër, bu leen dara déstabiliser. Man j'aime bien léegi nit yi génn acharné wu. Après sénégalais lan la ñuy wax? Dañ naan mais Poté lan la def kii, c'est un méchant. Méchanceté, c'est pas bon. Léegi loolu bu leen dalee, da ngeen di fortu ci seen bopp, ngeen muñ ba pare di xool ci kanam. L'essentiel, awma sens interdit fenn ci àddina. L'essentiel, lu ma bëgg a def dinaa ko def. Saa yu ma bëggee tukki tukki, amee lu ma kenn dara. Ki may sëyal sama nawle la, may nawleem. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokk Fall Njaga. Vrai homme, un garçon de valeur, une personne digne.
Il s'appelle Malick Fall Nar, le mari de Amina Poté. I love you. Ta femme t'aime trop trop fort. Bu la dara déstabiliser Fall Ndiaga, fi nga toll ci àddina moo tax mu demee nii. Boo nekkoon sagaru nit kenn du la joxoñ. Sa yaay bëgg na la, sa jabar bëgg na la, sa njaboot bëgg la. Je t'adore mon amour. Maa ngi leen di bàyyi ba beneen yoon. Je vous aime. Love you.
Képp ku nga xam ne validé nga sa yére bàyyi ko fi, billaahi dama koy jaay, après duma la delloo sa xaalis, loolu moom c'est sûr. Ak kii Mami Diop nee na j'ai complété.
Kii nee na rose la bëggoon.
Kan la?
Kii di wax ni.
Kan la? Mooy borom 7000 bi.
Waaw.
Ne ko mu jël bleu bi, rafet na. Rose bi jël nañ ko. Mami Diop, jupe ñaata la? Ne ko mu jël bii, rafet na, c'est joli. Ne ko mu xool bleu bi.
Xoolal live.
Bleu bi c'est très joli ma chérie. Te pare benn taille kese la. Xoolal bleu bi, bleu bi, rose bi yóbbulu ko dara.
Kee moo njëkk a validé.
Kay moo njëkk a validé, ki njëkk a validé lañ ko jox. Ne ko mu jël bi, jox ma ko, jox ma ko, ma neexal ko, sama xarit la.
Oui.
Xaaral ma neexal ko. Kii su ma ko neexalee dina jël bleu bi. Allo, comment tu vas ma chérie? Ça va ma chérie? Kii jupe bu rose bi dafa am ko ko njëkk a validé. Mais xam nga des fois live bi dafa am ñu siy toog ñoo xam naan je valide, je valide, te fekk duñ validé dara. Loolu la rek. Man la validé. Yow yaa tudd nan? Ñoom ñaar kan moo njëkk a validé wula?
6 minutes.
6 minutes.
6 mille yi, 6 mille yi.
Nee na kee moo njëkk a validé 6 minutes, après yow nga validé. Non, 6 minutes la wax na, dafa validé 6000, après mu yónnee Orange Money 1500, mais nee na seen différence dafa am 6 minutes. Mais doo jël bleu, bleu bi rafet na de. Doy na waar de, affaire yi de moom dafa jaxasoo live yi. Ñoom ñaar kan moo njëkk a validé? Dama xool bu baax.
Xoolal kii.
Ah.
Xoolal kii bi.
Fii nii.
Wér mu ngi noonu.
Ma chérie, xaaral ma def haut-parleur ma xool. Wave bi moo nekk nii.
Validé de moom.
Ma chérie, yow yaay 77 250 254.
Man la.
Ok, léegi nag borom 77 bi.
Waaw.
476 bi.
Moo njëkk a
Moom moo njëkk a validé 6000, mu ne dafay yónnee Orange Money. Moom moo validé 15h38, yow nga validé 15h39. Mu ngi nii.
Ah ok.
Xola, mu ngi nii. Boo xoolee live bi, du bëgguma sax di def lii, mais dama lay wan rek juste que xola.
Waaw, baax na.
Gis nga yow yaay.
Bleu bi ban taille la?
Bleu bi taille bi ñu mu xool, bleu bi dafa rafet. Man kay jaay rek laa bëgg, yéen ñaar ñëpp laa yemale.
Loolu am na.
Soo ko validé, ñoom ñaar ñëpp 36 la. Gis nga bleu baa ngi nii.
Waaw, baax na.
Jëlal bleu bi, rafet na.
Waaw, ma jël bleu.
Yow suñu xarit nga. Chemisier, est-ce que am na chemisier? Am na.
Bu dee am nga chemise nga wax ma.
Waa d'accord, waa ule jox ko bii.
La yàgg bëgg yàgg la.
Billaay maa la raw, lii sax neexuma billaay.
Du tay, man xam naa loolu.
Waa bii lii sax neexuma. Kii nee na nëbbal Wave bi, Wave bi de li ngeen fi ne bu ngeen ko jëlee ma torox.
Doo torox.
Yéen a torox, xale yi ay sàcc lañ. Ñu ngi xool sama Wave bi. Xam nga lan moo tax ma wan la ko? Dama bëgg rek nga être sûr que kee moo njëkk a validé, loolu kese la.
Dëgg la.
Bëgguma nga mer moo tax.
Dëgg la, bilaay duma mer.
Waa.
Merew ma nag.
Billaay yaay sama xarit.
Sama mbokkum Koungheul nga.
Xanaa Koungheul nga dëkk?
Déedéet, sama jëkkër moo fa dëkk.
Ah, sa jëkkër. Yow kon sa njëkkee laa.
Ah, baax na, du mu ngi noonu.
Yow sa njëkkee laa de. Dama lay jël ci suuf après, da ngay gën numéro masque bi nga yónnee ñu sa numéro normal.
Waaw, baax na.
Dégg nga?
Waaw.
Ma enregistré ko après ñu déggoo waa.
Waaw, incha Allah, merci.
Waa, d'accord.
Chemise yi.
Waa, d'accord, au génne ay chemise moon ko waa.
Yeneen oo yu rafet.
Ay oo yu rafet, waa d'accord. Yow ban taay ngay sol?
Man L.
L. Am naa fi ay oo yu ma téye 5000 5000, gis nga ko, yu rafet. Ay body.
Man laa njëkk a gis ngay lii, après si nga yëkki jipo bi.
Ay body sweat.
Laa doon xool foofu nga yëkki jipo.
Jëlal mauve bi, rafet na trop, body sweat la.
Xaama xool.
Waaw, xool ko, waaw, ok. Kii sama xarit la. Kon ñaari jupe yi jar na. Jupe yi moom jeex na, bu ma kenn laajati jupe. Borom kii bi ki ma doon waxal léegi, dugalal ko bleu bi, keneen nga dugalal ko kii. Xale nee nañ nga def sa xaas bi coffret, dëgg la. Coffret lañ ko ñun koy am nañ ko ñu koy retiré léegi sax, waaye kii ma woo léegi du sàcc.
Ki ma woo léegi dëkk Koungheul, moom bosom mën nañ ko faa bàyyi dundu sàcc. Ñi nga xam ne dañ waa ulee ban livraison moom moo fi des fii ci kër gi te génnul? Benn robe la, mooy ki ma gindi démb jox ko, mooy borom saag bu neutre bi. Xam nga jaay naa benn saag bu neutre démb. Waaw, saag boobu noonu kii bi laa gindi parce que gisuma woon emballage, jëkkat emballage yaa ngi fii si waañ bi. Yow mi nga xam ne nii dangaa validé. Waa tata looy diwoo uleen ñii ñu ngi laajte na robe am na, indi robe bi. Sama xarit bi woote léegi, sama njëkk bi jëlal eau bi, yéene naa la ko wala bii 5000 francs. Ki nga xam ne sama jabar la, ki woote léegi nii, sama xarit bi. Képp yow mi nga yow mi fi bàyyi benn livraison kese moo fi des. Yow mi fi bàyyi sa livraison jël si woo ko, dama koy jaay. Maa ngi ni dugalaat robe bi di ko jaay. Su jaree nag sa xaalis, man gisuma ci dara. Robe 10 000 francs nga bàyyi ko fi, nga fay ko pare bàyyi ko, xanaa yow bëggoo sa xaalis. Képp nga xam ne danga fay bàyyi sa robe wala sa livraison jëloo ko, dama koy jaay. Yaa ngi dégg? Je prends la robe. Restaurant ban robe ngay jël? Yii restaurant La Saint-Louisienne, yii restaurant La Saint-Louisienne dañ mën togg. Xam woon la robe yi gaaw. Restaurant La Saint-Louisienne dañ mën togg. Restaurant La Saint-Louisienne dañ mën togg. Xam naa ceeb yi saf la ñuy togg. Lii ma sol moom jeex na, moom jarul sa ngeen koy laaj, dama koy dem simmi, dañ ko jënd. Restaurant La Saint-Louisienne, robe yaa ngi nii, ñaari robe kese laa dese. Robe boo jël 10 000 la. Ana restaurant La Saint-Louisienne, yow yaa tax ma jug nii. Je prends, nee na ban ngay prendre restaurant La Saint-Louisienne? Waaye yónnee leen ma ceeb, mën ngeen togg de seen ceeb. Kañ ngeen di togg maafe? Restaurant La Saint-Louisienne, heure boo toggee maafe woo ma téléphone. Restaurant La Saint-Louisienne yaa ma tax a jóg, ban nga ciy validé si ñaar yi? Boo jël 10 000, boo jël 10 000, ma xool vert bi. Ok, restaurant La Saint-Louisienne, vert baa ngi nii. Yaa ma tax a jug ma chérie. Bi ma sol jar na, jarul ngeen koy laajte ni ma si jongomaa ni am na ku ko jël, sama benn xarit moo ko jël. Restaurant La Saint-Louisienne mu ngi nii. Restaurant La Saint-Louisienne, ana nga? Yaa ma tax a jóg de. Man kiy jënd rek laa mën a waxal nii, mais ñi jënd bëgg ma foontoo. Numéro 77 788 52 59. La Saint-Louisienne jël na robe verte bi. Restaurant La Saint-Louisienne ak ñoo mën togg, fii lañ nekk, côté Sidi Lamine Niass bi. Dama fay commande lu bari ceeb rek ñoo ko mën, surtout seen ceeb bu xonk, loolu mësta am. Seen ceeb bu xonk dafa neex. Waaw, dañoo mën togg moom. Restaurant La Saint-Louisienne ci kaw. Wuy ma, 77 ngay valider, 788 52 59. Sama njëkk bi génn léegi tamit, am naa fi ay robe yu rafet. Ki nga xam ne man maay njëkkeem sax, ki jëkkëram dëkk Koungheul, ki validé léegi. Restaurant La Saint-Louisienne, ana nga? Soo validé rek ñëwal, ngeen mën togg. Li ma sol noonu la jekkee, jeex na, ma jekk sans cerise. Oh pop pop pop, je suis très jekk, je suis très jekk ma chérie. Ki validé lii de di ngeen jooy ba wadd. Bi ma sol amul, jeex na. Kon da ngeen neex. Bi ma sol jeex na, benn kese la. 35 000 laa ko jaayee, may ko livraison. Ki ko njëkk jënd nii, ah dama jekk. Xool leen sama forme bi, yéen ñi war ndox jugal jugal, ana ngeen? Mu ngi noonu. Restaurant La Saint-Louisienne, ana nga? Man la waa, ok, jëlal. Restaurant La Saint-Louisienne yaa ngi nii, validel bi. Soo ko validé rek ma toog yore, yaa ma tax a jóg. Robe 10 000 francs la ma chérie. Robe boo jël 10 000, ñaari kese moo fi des. La Saint-Louisienne validé na verte bi. Kan mooy validé li nga xam ne mooy orange bi? 10 000 francs ma chérie. Longueur bi dafa trois quarts la, boo passé sa oom yi nii. La Saint-Louisienne, waaw, gudd na de. Bu dee sax dangaa gàtt, dalay gudd sax. Mu ngi noonu. La Saint-Louisienne, robe baa ngi noonu. Mimi La Saint-Louisienne, 77 ngay validé, 788 52 59. La Saint-Louisienne bu validé rek ma toog, moo ma taxoon jóg dem jëli ji robe yi. C'est fait déjà, ok. Ulay, Ulay, Ma xool robe bii moo des. La Saint-Louisienne validé na verte bii moo des. Robe bi kese moo des, 10 000 francs. Bii moo des, ma chérie. Yow mu ne ma xool. Elle a déjà validé, d'accord. Oulay, jege ma fii waaye, s'il te plaît. La Saint-Louisienne, ma teg robam bi, ma koy xool di kontaan. Oulay.
Ah ok.
La Saint-Louisienne dafa war valider robe bu verte bi à 10 000. Xoola ma amoo am sa tuggee. Waaw, moom la amoo sandal yu nice. La Saint-Louisienne, xoola numéro bi nga validé foofu. Kii na yónnee na la ko. Ah, robe bu verte bi. La Saint-Louisienne, xoola numéro bi nga validé, numéro boobu noonu ngay dem woon la daal yi fi nekk. Am Oulay, am ban problème bu kii livreur nga am lan la?
Non, kii démb daa jëndoon sac pour man, livré wu ko, ndekete livré na ko, mais daf ko envoyé livraison am 4000, dafa ëpp 1000 francs.
Ban saak la?
Démb sac bi ma jaay démb si guddi.
Démb su guddi, ban saak la? Ban démb da nga jaay saak ban?
Ñaari sac yi 70 000.
Waa léegi dakaa yónnee livraison mu ëpp.
1000 francs, waaw.
Ah, da ko yónnee nag ko delloo.
Loolu laa koy wax.
Fii vitrine Chez Mbathio, ku fi yónnee dara mu ëpp dañ la koy delloo, da koy delloo, da koy delloo, da koy delloo. La Saint-Louisienne validé na benn robe bi. Kan mooy validé benn robe bi ci des? Benn robe bi kese moo ma desee. Kan moo koy validé à 10 000 francs, ma chérie? Li ma sol, yéen ñi koy laaj amul. Jooy ngeen ba wadd, jooy ngeen ba wadd, amatul, jeexal naa ko. Ki ko validé laa koy livré direct. 35 000 la ko validé, livraison maa koy may. Ulay, ki validé lii nii, fekkee da ko soxla léegi, ñu livré ko léegi, woo ko. Ki validé, ki njëkk a validé ensemble. Robe baa ngi nii, ma chérie, 10 000 francs. Billaay maa la raw chérie, koo bëgg bëgg na la. Yow moom di ma bëgg rek, maa la raw fuuf. Koo bëgg bëgg na la. Taille bi ma xool, taille bi taille 36 la, mais kuy sol 40 da koy sol. Déjà fii dafa am élastique, gis nga. La robe est juste magnifique à 10 000 francs. Jox naa la sama xol, tëddal nelaw. Kan mooy valider robe bi à 10 000 francs? 10 000 francs, ma chérie. Robe yi ñu ngi doon jar 60 000, tey 10 000 francs la. Yépp na génn kër gi. Li may jaay bëgguma ci dara, na lépp génn kër gi, lépp na génn kër gi. Solde vitrine Chez Mbathio jaayatul yére tubaab, lépp génn kër gi. Xaama def ni bala ñoo bannir sama compte, parce que ñoom bëgguñu kii, bëgguñu ay tatouage. Il aime pas les tatouages. Yow mi laaj bi ma sol amul. Montre la robe. Robe baa ngi ni, chérie. Bal ko, yow yaa ngi fi dépp ba kañ? Yow yàgg naa la gis ci live bi de. Bello, yow mi ne montre la robe, yàgg naa la gis ci live. Bello, jëndal robe bi nag, ma chérie. Bello, jëndal robe bi. Robe bi, c'est juste magnifique, ah. La taille, c'est à la taille 36. Robe bi, c'est à 10 000 francs, promotion. Bello, Bello, yàgg nga ci live bi, jëndal dara nag, chérie. Je veux sac Hermès noir, mu ngi nii. Yow mi laajte sac bi du sori, sac baa ngi nii, c'est à 40 000 francs, validé ko léegi nii. Yow mi laajte sac bi, Bello, sac baa ngi nii, ma chérie. Bello, ràcce nga robe, laajte nga sac, laajte nga dàll, sac baa ngi nii, sac baa ngi nii. Bello, ñëwal. Bello, yow mi doon laajte sac, sac bi soriwul, mu ngi nii, ñëwal. Jox naa la sama xol, tëddal nelaw. Bello, Bello, ñëwal, sac baa ngi nii. Non, wane wuñ kanam gi.
Ginnaaw gi rek lañ wane, mais ko gis xam ban marque la. Amuñu parfum chéri, bàyyil parfum yi ngay laaj. Xam nga ne jaayuma parfum. Ñëwal jënd ci yére yi wala nga jënd ci saaki, bàyyil waxi parfum. Kan mooy valider robe bi ma yor à 10 000 francs? Robe bi ñu ngi ko doon jaay 70 000, tey 10 000 la, na yëpp génn kër gi. Fin de série la ñuy def ak yéen, déstockage. Jënd naa robe di en restaurant. Waa jënd nga robe restaurant, waxuma ak yow de. Am na keneen ku nekk fii nangul jënd di ma wax loo beloo di laajte lu ne mu laaj ko. Beloo jëndul. Saagi c'est à 40 000 au lieu de 80 000. Restaurant la Saint-Louisienne, yow yaa jënd robe bu verte bi, jox naa ko lay bu yàgg, dañ la koy livrer léegi nii. Beloo jëndoo dara. Faites voir, jënd leen yomb yi rek. Xam naa ne dëkk bi neexul te li ngeen yoroon def ngeen ko ci feeti. Jënd leen robe yomb yi rek. Robe bi 10 000 francs la, 10 000 francs nga noos. Li ngeen yoroon moom ngeen def ci feete, comprendre naa leen, mais jënd leen robe. Li ngeen yoroon yëpp def ngeen ko ci feet bi, noosee ngeen ko, jëndee ko ay ginaar. Mosuma gis lu mel ni. Prix tata robe bi 10 000 francs la chérie, ma nièce. Robe bi c'est à 10 000 francs. Body c'est à 5000. Body boo jël 5000. Body boo jël 5000 francs la. Bi nga sol amul noo jeex na, bi ma sol jeex na tàkk. Ñaar la woon, jaay naa ko. Bi ma sol amul. Tatouage bi lañuy bañ. Xaama def ni balaa ñoo tëjati sama compte ma ne ci ay problème. Je vois le rose, ok. Rose baa ngi nii ma chérie, c'est à 5000 francs. 5000 francs mu ngi nii. Le rose est là, c'est à 5000 francs, day taawee ko. Rose bi day taawee ko, noo toll da lay jot. Rose bi noo toll da lay jot. 5000, waa 5000 francs ma chérie, 5000 laa wax, waxuma dara, 5000. 5000 nga am body bu nu jekk. Day taawee ko, foo ko yóbbu mu dem. Ki wax dafay xool rose bi anam. Vert blanc bi mu ngi ne dafa am marque ci kanam moo tax. Fab Rose nee na je prends ma chérie, waa valider nga wax ma lan nga jël. Yow mi ne ma je prends ah rose bi, ok. Fab Rose nee na bii la bëgg, waa validé ko 77 788 52 59. Yow mi laaj amoo parfum, boo fi duggaatee ma bloqué la, billaahi. Boo fi duggaatee ma bloqué la. Ku ndaw mën na ko sol, ku mag mën na ko sol, day taawee ko, élastique bu bari la am. Fab Rose, yow mi ne je prends la rose, capturé ko nga yónnee ko 77 788 52 59. Yow mi laaj parfum, wallaahi boo fi duggaatee ma bloqué la, ndax amuñu ay parfum te xam nga ko. Mais dafa mel ni en fait yéen kookali moo leen neex quoi. Jaara Firi Peri, je t'aime aussi. Fab Rose, fa ana nga, tu prends la rose, validé ko, ñu daal di la koy livrer léegi nii. Yow mi laaj parfum yi, boo fi duggaatee ma bloqué la. Jaay ma parfum yi, tu le connais, tu le sais très bien. 5000 francs bu di 5000. Tu connais très bien que jaay ma parfum, mais il faut nga dugg pour laajte parfum. Laaj nga ko benn, man la non, nga laaj ko ñaar, man la non. Tu insistes et tu persistes. J'ai validé, ok. Waa Fatou, d'accord. Ulay am na ko validé body bu rose bi 5000 fa. Am na.
Alel.
Fa bu rose bi la tudd fii, 5000 la.
Alel, waaw.
Am kan mooy jël li nga xam ne sa yoon nekkul sama ñàkk kersa, génnal ca xaj. Yow mii di wax damaa ñàkk kersa, man mosuma ñàkk kersa. Ñépp ambiance lañ ma xamee ak kaf ak foo ak ree.
Mais ku fi dugg di ma laaj parfum ci suba ba tey, di ma laaj parfum, xam ne jaayuma ko. Je peux voir les autres couleurs. Fabu Rose, waaw, dangay xool kay, yow dangay jënd. Man ñiy jënd rek laa amal affaire. Ku jëndul nag nga génn ci biti wala nga tapote. Fabu Rose bi rafet na. Man ñiy jënd rek laa amal affaire. Yow mi naan damaa ñàkk kersa, billaahi wallaahi taalaay, xamoo ma. Man xawma luy ñàkk kersa, xawma luy ñàkk kersa. Man je suis une très bonne personne. Mais soo bëggee dugg ci sama live di def di yëfu nonsense te jëndoo, dama lay génnee. Fabu Rose oo yaa ngi nii. Man je suis une très bonne personne. Bi ambiance di kaf di fodré jël na ko. Aïcha Deco, xoolal beneen bu rose bi, jël nañ ko. Le prix, madame, c'est à 5000 francs, ma chérie. Je prends le mauve. Ok Fa, d'accord. Fa de moom mu ngi jënd ak am fulla. Nee na jël na bi. Fa nee na jël na bi. Je prends le mauve, d'accord. Fa validé ko 77 788 52 59. Oulay, boo deful dara, est-ce que doo ñëw nii? Moo gën may woote tout le temps, sama baat bi day metti. Xoolal ma kii na dafa validé mauve bi. Fabu Rose, da nga jël mauve bi, validé ko 77 fi nga validé sànq moom ngay validé waat. Orange Money, lu ma leen def ngeen may yónnee ay message rek. Body boo jël 5000 francs la, 5000. Body boo jël 5000 la. Bi ma sol jeex na, jënd nañ ko, amatul. Ku am fulla moo ko teel a jënd, ku am fulla moo ko teel a jënd. Fa Rose, boo validé bii nii mauve bi, ma daal di avancé. Bu di ñaari moo des, boo jël 5000. Boo jël 5000. Taay bu mauve mook taay bee ñoo tolloo rek, noo toll da lay jot. Standard la, ma chérie, noo toll da lay jot, day taawee ko faa. Mauve bi mook rose bi ñoo tolloo, noo toll da lay jot, noo toll da lay jot. Fabrose, Fabrose, je pense que noonu la tudd, Fabrose waaw. Fa validé ko. Yii ma yor tamit 5000 francs la. Ku ko jënd rek mën koo boole ak sa pantalon, ndax ku ne xam ne ne seddaay mu ngi dem, seddaay Sénégal yàggul. Robe marron bi waa maa koy jaay 50 000 francs. Robe bi ma defee bonne et heureuse année bi 50 000 francs lay jar. Lycra la, loolu lu yàgg. Lycra moom lañu indiwaat. Soo demee marché européen Chine, ñi nga xam dañuy dem marché européen xam nañ ko bu baax a baax a baax. Robe bi foofu mu ngi fay jar 45 000, ma indi ko ba Sénégal di la ko jaay 50 000. Robe bi ma mujjee publier bi may defee bonne et heureuse année boobu maa koy jaay waa 50 000 francs. Farouz, boo validé rek nga xam ma dem si beneen. Waaw, robe yooyu dafa cher, lycra la, tissu bi ñu ko defaree dafa cher. Fa boo validé ma jàll bu mauve bi, soo ko validé ma jàll ak bu rose bi nga boole, nga am sa ñaari o. Nga am sa ñaari o. Robe marron bi c'est à 50 000 francs. Moom laa mujjee publier sans page, moom laa defee li nga xam ne mooy bonne et heureuse année bi. Boobu ñu ngi koy jaay 50 000 francs. Fa nee na j'ai validé. Ok, am fa, merci beaucoup, dinañ la ko livrer léegi li incha allah. Mu des sama ñaari o yi ma yor 5000 5000. Teel ma ni ma dem si toilette bi te ñëw. Waneen ma ni maa ngi dem si toilette bi te ñëw, j'arrive.
Prix 5000. Taille L. Taille bi ML la.
Yërëm baa ngi. Li may lekk Chine laa ko jële woon, waaye jeex na. Lu neex waaye Mami Jum dee ko am, xam naa su ma ko ñaanee mu bañ. Mami Jum moo am lii. Perruque bi day métti sama bopp, dindi naa perruque bi. Je pense que je suis trop belle comme ça. J'ai enlevé la perruque, j'ai enlevé le yére du jàmbur. Je me suis vêtue d'un autre habit. Li may lekk ni noonu la neexee, mais dama ko jeexal. Chine laa ko jënde woon, dégg Mami Jum ule Cheikh livreur de ko woo, livreur ñaana bi ku baax la, woo ko jox ko livraison. Mooy ku ñu demal dem Kër Massar, woo ko jox ko si livraison yi, dégg nga, xale bu baax la, woo ko woo mu ñëw. Li ma soloon jënd nañ ko, ki ko jënd laa ko jox. Bii ma sol nii day jaay de, man lu ma sol day jaay, waaye comme bëggoo leen lu baax. Ii dama gindi prix bi gën a jongo ma sama jekkaay lan la. Waaw, loo wax Aïcha? Gisuma loo wax Aïcha, waxal. Nee na pourtant mën nga ma tontu, loo wax? Dis-moi chérie, j'étais pas là. Loo wax Aïcha? Lu mu wax Aïcha? Lu mu wax? Prix que mais bu dee faa yow la, bu dee yaa fi jënd ñaari ooyi, dinaa la ko defal li nga xam ne mooy 40 000, parce que danga jënd ñaar. Fari Mbegoor, loo wax? Bu leen ma mere, commentaire yi moo gaaw. Faabu rose bi ma sol ni, boo ko bëggee ma defal la ko 40 000 francs, comme ça jënd comme jënd nga fi ñaar. Sursir dafa rafet, sursir yi Salifar moo koy defar. Dem leen ci Salifar, secret de beauté moo koy defar, sama raq ju baax la. Perruque bi day métti sama bopp, en fait sama yi lay métti. Perruque yi tamit ko moytuwul, rafet na torop, mais c'est trop métti. Dangaa rafet Maria, merci beaucoup, c'est gentil. Vous m'avez manqué, dañ tëjoon sama compte bi. Li may lekk neex na. Fari lii 5000 5000 la yi ma yor ne 5000 5000 la. Loo jël 5000. Li ma sol dafa rafet, merci beaucoup, c'est gentil. Perruque gi dafa metti de, sa fii lay metti. Je préfère ma porter des foulards si c'est pas trop urgent. Allô ma chérie, waa ça va? Maa ngi ci jàmm, ça va. Ensemble bi jeex na, loolu mënoo bi jeex na. Non, dañ bàyyi jaay jëru tubaab, ensemble bi jeexal nañ ko. Merci. Ensemble lu mënoo, yéen ñi ma koy laaj, jeexal naa ko, benn lekk la woon.
Xoolal kii naan duma may prix. Ci sac bi, est-ce que am na? Xoolal ma lii yow Oulay, kii sac bi la may laaj. Sac bi dafa mel jaay naa ci keroog su guddi de, jour le premier jaayuma ko rakk Aram mbooj bi Adama wala amaat na. Tu ressembles trop à Mariama.
Teint bi moo fa des.
Ma chérie, am na waa yow mi laajte sac bi, xaaral ma jox la numéro bi ngay woote. Wooteel si numéro boobu ñu wan la sac bi am na, yow mi laajte sac bi. Body boo jël 5000 la, robe bi ma yor c'est à 10 000 francs, ma chérie. Non, mënumaa maye. Man li may jaay dafa am ko ma yoreel boor, su ma paree moom laa koy fayee. Mënumaa maye chérie, dëkk bi tollatul fu ñuy mayee, dëkk bi neexul nag. Mënumaa maye. Li may jaay ni su ma paree dafa am ko ma yoreel bor. Ay sa yorlu ma ko ay 85 000 xaw ma, dama koy fay borom, mais yoruma lu may maye nag. Bàyyi leen ma jaay rek dem fay boru jàmbur yi gënu rafet, jënd leen. Mais ki may ñaan ni mënuma laa may, am naa yeneen priorité. Ay boru jàmbur yu ma yor vraiment war koo fay. Weer bi dee nga war a fay location, war a fay assistante, war a fay. Léegi léegi li ma yoroon jëndee naa ko courant. Bu lee dugal nga courant bi, dugal lu ko gis nga damaa jënd courant moom mu fàtte koo dugal. Il faut ñu dugal courant bi, dugal yépp. Dëkk bi amul xaalis. Ah, ngeen bëgg maa ñaan, man yoruma. Su ma yoroon may leen, maag yéen a far. Mais dëkk bi dafa méttee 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 métti. Na ñëpp liggéey moo gën, na ñëpp liggéey moo gën. Yow mi may ñaan, awma lu ma la may, awma lu ma la may. Su ma la waxee am naa lu ma la may, may waxuma dëgg. Awma lu ma la may. Na ñëpp dem liggéeyi. Time is money. Liggéey moo gën ñaan. Mais man mii ñaan sax dama amul lu ma leen may. Su ma amee lu ma leen may ma lekk ko. Déjà am na ku ma yoral benn bor war koo fay léegi léegi. Ngeen bëgg maa ñaan. Arrêtez de me faire de ñaan. Weer bi dafa dee. Dama yor location di ko fay, yor sama yaay, yor sama papa. Xale bi may liggéey sama nawle la, sama employé. Ma war koo fay. Courant baa ngi noonu ñu dugal, yéen a ngi dégg tent tent. Courant baa ngi noonu ñu dugal, dama doon laaj ba si yàgg de courant bi dagg. Jënd naa ko sànq. Sama courant baa ngi jooy, gis nga maa ngi koy ma courant bi laay dugal ni. Courant bi laay dugal ni, ci li ma jaay laay jëndee courant ni. Kii bëgg maa ñaan te li ma jaay léegi ci lañ jënd courant de. Courant baa ngi signalé, gis nga moom bëgg maa ñaan, mënul nekk. Na bàyyi rek ma fay boru jàmbur, fay courant bi, fay sama assistante bi, ah, fay kër gi, daal di toog jàpp ci Yàlla. Dañoo war a nangu liggéey nag, liggéey dafa baax de. Dëkk bee metti, loolu sujet la. Dëkk bu metti moom ñépp a koy jàmbat. Ñépp nañ dem liggéey. Gis nga lañ jaayoon sànq jëndee nañ ko courant, toog di xaar Yàlla. War a fay boru jàmbur yi, war a fay ñi ñi liggéeyal, war a fay kër yi, nga toog fi di ñaan. Mënuma laa may dërëm. Liggéey sax taxul nga am, mais liggéey moo gën chéri. Ani vaisselle yi waa Tifa, vaisselle yi dina ñëw. Koor gi dinañ def promotion koor bu mag a mag a mag a mag. Bàyyi leen ci xel, koor gi ñëw na le 18 février la, buñ ci Yàlla bàyyi incha allah. Le 18 février la koor gi, le 18 février la. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Liggéey moo gën lépp. Kan mooy jënd body à 5000 francs ak robe 10 000? Bëgg ngeen ay wax nag, pare naa ci waxu ñaan bi. Génn leen ci li ngeen nekk.
Ñoo leen jënd body yi. Fa Rose anam. Je prends. Asulaay, looy prendre? Body 5000 yi ngay jël. Ban couleur nga ciy jël? Body. Astulaay, je prends. Tu prends quoi, chérie? Ñaari body, ban nga ciy jël? À 5000 francs. Bu dee robe bi 10 000 francs la. Il fait 16 heures, fu 17 heures jotee je vais manger. Su ma añee pare, damay dem jëli sama oto. Su ma jëli jee sama oto, je vais faire mes courses parce que 14 heures laa commencé live. 14 heures laa commencé live, donc 17 heures je vais arrêter.
Allo, oui.
Je vois la robe, ok. Ma xool robe bi, ok.
Oui.
Robe bi c'est à 10 000 francs.
Waaw,
Li ma sol, c'est combien? C'est à 45 000. Ma may la livraison. Original, trois pièces. Lan mooy c'est quelle taille robe bi? Wala waxoo robe bi? Bu dee robe bi, c'est la taille 36, mais day tawee ko aussi. Yow mi di wax nopp 24 heures kaay. 3000 laa am. Astulaay, lan ma loo am 3000? Yow mi di wax nopp 24 heures, kaay ma génn la ca xaj. Ana nga sax, danga maa réer de. Gis naa la gàndaal. Gàndaal, tu finiras très mal. Nopp 24 heures. Ku fi dugg wax loo fi war tax ma bloqué la. Ñu xool li nga sol. Ii, xaar ma jug ngeen xool. Allah Allah, architecte bi ma sol dafa jekk. Li ma solo ngi noonu. Joli. Lu muy jar 45 000, ma may la livraison. 45 000, ma may la livraison, trois pièces, original bi la. 45 000 lañ ko jëndee, di ko jaayewaat 45 000, parce que sol nañ ko tuuti rek tey jii. On l'a porté qu'une seule fois, mais 45 000 lañ ko jëndee marché européen, comme robe bi ngeen doon laaj léegi rek. Bi ma sol loolu lay jar. Ku ko jënd 45, ma may la livraison léegi léegi. Ak foo mënti dëkk ci Dakar, on te fait la livraison gratuite. Kii ne je prends user. User, tu prends waa validé ko 77 788 52 59. Yëre bi ci kaw noo toll lay jot, bi ci suuf aussi day taawee ko. Gis nga ensemble yu baax yi, boo ko sol day taawee ko. 45 000, ñu may la livraison. Boo ci sol day taawee ko. Ensemble bu baax boo xoolee day taawee ko. User, yow mi ne je prends, validé ko 77 788 52 59. Yow mi ne je prends léegi rek wala laa wax. Yow mi laaj rose, amul rose. Yii mënuma ko jaay fii Sénégal. Ensemble yi mënuma ko jaay Sénégal, dafa cher foofu noonu, dafa cher. Soo ko jëndee di ko indi fii, nit ñi duñ ko jënd prix bi ñu koy jaayee. Kenn rek mooy gis lu baax jënd ko ci yow kenn. Maa ngi dem valider Wave. Waa d'accord, user, 77 la 788 52 59, ñu may la livraison, 45 000 la. Nee na may ma 5 minutes. Ok user, 5 minutes may naa la ko. Xan xaaral ma toog may la 5 minutes nga dem valider te ñoom. User mu ngi valider 77 788 52 59. May naa la 5 minutes, kon bàyyi ma toog nga xam naa su ma jógee taxaw léegi ñu jënd ko. Robe bi, yëre bi ma sol moom du chemin moom. 45 000 laa ko doon jaay di fi def livraison bi. Léegi damaa maye livraison bi. User, may naa la 5 minutes, kon bàyyil ma toog ndax su ma jógee taxaw dañ koy jënd. Comme li ma dal sànq laa bañ mu dal ma. Ñii di xëccoo benn yére baaxul lool, loolu baaxul. Bul ko valider gul rek, je prends.
Ku njëkk a validé rek, parce que man tamit du ma fi téye dara. 45 000 la, livraison gratuite. User nee na 5 minutes. Ci diggante bi tam ku validé dama lay jaay, parce que man tamit jaay rek moom fi tax a toog. Te tey moom jaay rek moom fi tax a toog, téyelu ma kenn. Borom robe bi fi des, nu mu tudd yow? T'as de joli bracelet, merci beaucoup. Aji Caam Grazelia la, ay Aji Caam Grazelia la bracelet di. Bul ko jaay waa. D'accord user, jaayu ma ko, bàyyi ma bàyyi la ko fi. Kon dawal nga validé. Kon validation bi rek laay xaar. User, dama xaw a bëgg xaalis nag. Ensemble bu baax bi la, boo ko defee nii day taaweeku, gis nga, day taaweeku moom. Vous avez un joli teint, merci beaucoup. User, kon yow laay xaar, validé ko. Soo ko validé rek ma simmi ko léegi nii, incha Allahu rabbi, parce que soo kii dafa yàgg bel kati. Merci beaucoup Fatima. Pour valider, faut envoyer combien? 45 000 ngay yónnee. Soo yónnewee 45 000, ñu may la livraison bi. Ah, Emilienne, yow mi fi bàyyi sa robe bi doo ko jël si, mooy robe trois quarts boobu. Benn livraison bi kese moo fi des. Ana borom États-Unis, jël na yére mi. Képp ku fi bàyyi letu yére jël ko, képp ku jël ñaari yére, am na benn gel, damay fàtte turam, Chacha. Bu fekkee yaa ngi may déglu, li nga def rafetul, parce que mënoo fee jël benn yére validé ko, jël fi une deuxième yére validé woo ko, nga ne ma sa frère moo koy jël si. Ñuy woo sa frère chaque jour, nga ne sa frère mu ne mu ngi ñëw. Ñu lay woo chaque jour, nga ne sa frère mu ngi ñëw. Nga téye fi yére bi 15 jours, jour 31 décembre ñu woo la, nga ne nañ indi yére bi. Ñu indi ñaari yére yi, nga jël bi nga validé woon, beneen bi nga ne dafa la ëpp. Mais lu la ëpp mën nga ko wàññi, mais tooñ baaxul. Yow léegi yàqal nga ñu bari, parce que fii kenn dootu fi bàyyeeti yére ba ma téyel ko, kenn dootu fi bàyyeeti yére ba ma téyel ko fi. Jënd fi 1000 yére, soo jëndee 1000 yére nga defaat 1001 yére, un yére boobu noonu duma la ko téyel tant que fayuloo ko. Tant que fayuloo ko duma la ko téyel. Xaw ma daal, xam naa seen turu kii la, seen turu TikTok yi la, Chacha daal la tudd. Mais bu fekkee yaa ngi may seetaan, li nga def rafetul. Soo fi jëndee 1000 yére, déggoo ma, 1000, 1001 yére bi soo ko fay validé wul, duma la ko dencal, parce que xam lu tax dangay toog bañ indi ko ba ci yow, nga natt naan daf maa ëpp ak daf maa xat. Bu dee daf la xat sax, on peut ñu jël ko jox la beneen, mais daf la ëpp. Lu la ëpp kay mën nga koo wàññi, chéri. Lu la ëpp mën nga koo wàññi. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Ana user, dangay valider lii wala ma dem jaay ko keneen? Non, non, du Chacha bi joué théâtre de, bàyyi leen tooñ, du kooku de, c'est pas elle, c'est pas elle du tout. Bàyyi leen tooñ, du moom, c'est pas elle, du kooku de. Xaw ma sax Chacha bi joué théâtre, mais je pense que joué wul théâtre. Kii de joué théâtre wala kii joué wul théâtre de, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen nit wax ngeen bëgg a jël taf feneen. Non, non, on la connaît pas, c'est juste une cliente, mais je pense que joué wul théâtre. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul, man duma tooñ. Zeyna Rasoul, merci beaucoup. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul, bàyyi leen di taf ay nit di wax. C'est juste que Chacha la tudd, mais bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Chacha bi joué théâtre, je la connais pas, mais du moom, parce que kooku du peut-être du def loolu. Ki may waxal daal Chacha la tudd. Du moom, bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Man damay éclaircir parce que man duma tooñ, man bëgguma tooñ, tooñ baaxul. Ana user? User, yow mi bëgg ensemble bi, ñëwal gaaw balaa may dem si leneen, balaa ñu koy jël. Après nga ñëw fii ne ma man maa njëkk a validé, kii moo njëkk a validé, nee na validé naa. Xoolal ma user ndax validé naa 45 000 pour ensemble bi ma sol nii. Ani maam Ndiaye? Maam dafa dem tukki, dafa dem fee, elle est partie en Chine. User nee na validé goo de, ñëwagul. Te su ma jógee leen jënd ko, ñu ngi ma koy laaj ak ensemble bi. Bàyyi ma toog rek. Nee na ñëwagul de user. User ana nga? Nee na ñëwagul de.
Yow mii di wax, kaay ma jaay la mouchoir yu baax, kaay. Ah, user nee na ñëw na sa validation. Ok, 45 000 ñu may la livraison. Bind ko ulee. Kii maa ko may livraison, kii tam maa ko may livraison. Tidiane nag na ñëw ñu reyante, wala nga wool ma Cheikh rek, man mu wàññil ma. Wool ma Cheikh mu leen yóbbu ma ñaari yére yi, parce que Tidiane du wàññi te fii dëkk bi dafa métti. Livraison fu diggante fii ak fii, bu dee bi ma sol jeex na, bu dee diggante fii ak fii. Ulee, ana robe bi ma soloon keroog 31 décembre? Doo indi ma jaay ko, indi ma sol ko, indi ma simi bi. Xale yi dañoo bëgg may sol yére yi. Bi ma soloon kii le premier janvier, moom laay sol nii nii. Ku ko bëgg gaaw gaawal valider ko gaaw. 45 la may la livraison. Moom laay ñëw sol nii. Robe bi ma soloon le premier, moom laay ñëw sol nii. Ku ko doon laajte, bu marron bi, 45 ma may la livraison. Livraison Castor 1000 francs. Képp ku dëkk Castor 1000 francs, parce que man maa ngi Liberté 6. Képp ku dëkk Castor, c'est à 1000 francs, mes chéris. Blouson jeex na. Xaama ñëw sol ko, xaama simi bi. Kaay kaay, teel ma ooyi waa live bi di wàcc. Xaama simi bi.
Allo, oui. Ça va? Ah, ok. Waaw, d'accord. Xoolal body yi.
Ceeb bi soo paree ci nga ma koy defal, ñu mel ni koy togg. Congélation bi yàgg na de.
Allo. Waaw, xoolal live bi. body yi.
Man su ma xiifee damay miir. La ilaha illallah. Léegi ma dagg live bi ndax su ma xiifee.
Ii. ML mun na ko sol. 5000, 5000, benn 5000.
Loo jël 5000, loo jël 5000. Yii, robe bi jekk na.
Ok.
Kan mooy valider robe bi? Robe bi ma sol jekk na. 45 000 ma may la livraison. Yii yii, dama doon tëj fermeture bi. Robe bi jekk na. Kan mooy valider lii 45 ma may la livraison bi? Gii, c'est joli. Xool leen li. Kan mooy valider la robe à 45 000 ma may la livraison? Ak foo nekk ci Dakar ma may la livraison. Je te donne la livraison gratuite. Kii moo ne je aidez-moi, j'ai besoin de 40 000 pour opération. Ah, tubaab laa woote. Waa kan mooy valider robe bi à 45 000 francs ma may la livraison? Jean chemise jeex na, yéen a torox. Robe bi tamit c'est très joli. Lycra la, lycra mooy li fi xewoon, lycra. Kan mooy valider robe bi à 45 000 francs ma may la livraison? Te robe bi xool day taawee ko. Bi ma sol XL la, mais noo toll da lay jot. Robe bi disponible na waa ma chérie, disponible na à Dakar à 45 000 francs. Boo ko validé léegi ñu livré la ko léegi à 45 000 francs, ñu may la livraison foo mënti nekk ci Dakar. Livraison yi ma maye ku lay joxal ma ko benn livreur. Waaw, ma xool kan moo ma koy wàññil ak ku nekk fan la nekk. Bu dee Tijaan nangu na ko wàññi, baax na. Bu dee nangu ko wàññi, ma woo beneen livreur bu ko gën a efficace, gën koo gaaw. Xale bi day mel ni Volvo. Podor kii.
Kii ne livraison Podor, xam nga jëndoo. Yow déjà Podor tàng gi mu tàng, boo fa solee yi da ngay xam. Tu finiras trop mal, chérie. Ay reetaan jàpp na. Yow yaa torox. Podor, livraison Podor, xam nga ne jëndoo waay. Sénégal mën ngeen tooñ nag. Livraison Touba waa am na, mën naa ko teg ci oto Touba yi. Touba mu jege na, Touba mu jege na, mais Podor taille bi XL la, kuy sol L mën na ko sol bien sûr. 45 ma may la livraison. Yow ki nekk Podor mën naa laa livrer, fekkee da ngay jënd, amul problème, jëndal. Boo jëndee ma yóbbu la ko si oto yi. Livraison Saint-Louis ba tey mën naa la ko defal. XL la, booy sol 2XL da lay jot. Longueur bi gudd ba ci suuf la def, mu ngi ne kuy sol 1 mètre, 1 mètre 78 la je pense. Man je mets 1 mètre 72 xawma. 45 ma may la livraison bi gratuite. 17 heures damay tëj live bi. 45 000 la chérie, dama lay may livraison. Yow mi bind 40 000, déedéet. Robe bi man 45 000 laa ko jëndee man. Man mi di wax ak yow 45 000 laa jëndee robe bi, barke Serigne Babacar, du ma wàcc ay affaire njaay sax. Robe bi disponible na, 1 mètre 85 da koy sol. Waa man je mets, man 1 mètre 72 la, robe bi daf ma ëpp, dangay maanaam damay sol talon, damay sol talon bu gudd gudd gudd. Robe bi 45 000 la. Non, couleur bi rek moo ci rafet, yeneen couleur yi c'est moche. Ay rouge la woon, ay jaune, mais la couleur là elle est très jolie, marron la. Nga def sa dàll nga jekk. 45 000 laa koy jaayee ak livraison gratuite. Le marron te va billaay. Non, am na ñu yor de 45 000, am na ñu koy jënd ndax loolu lay jar. Yéen ñi yorul am naa fi ay buddi 5000 5000, yam leen ci kon. Li ma sol c'est à 45 000 francs. Yusa waa dañ la koy livrer ci sa kii, yow mi dëkk États-Unis dañ la koy livrer, dañ la koy livrer sa GP. Fan la sa GP nekk? Ñu livrer la ko sa GP. Sa GP bu ko jotee après yow nga sa livrer indi sa kii bi indil la ko, sa GP indil la ko. Je prends ma puce. User waa ñëwal. User tu prends, jëlal 77 788 52 59 nga validé ko. Soo ko validé nga yónnee ma capture bi. User bi est-ce que nekkul moo jël sànq blouson bi, est-ce que du moom? Bu dee yow la nga wax ma waaw, bu dee du yow nga ne ma du yow. Am na user bu fi jël léegi benn blouson bu rafet. D nee na je prends. Ku prendre da ngay def 77 788 52 59. Comment vas-tu, princesse Amina? Je vais bien, je t'aime bien, cher. Moi aussi je vous aime très fort. Ki ko validé na validé léegi 788 52 59. Am na ñaar ñu ne je validé. Kan moo njëkk a validé rek ma jox la ko. Yow dangaa tardé, yow mi doog a dugg. Blouson amatul, blouson jeex na, c'est fini. Ki bëgg a jël ñaar ñi xam dañoo bëgg a jël ensemble bi, li ma sol ni robe bi, da ngeen koy validé. Ku validé wul du ma la ko mën jox. Ki njëkk a validé rek laay jox parce que ci heure yi laay xool. Chemisier non non amul, bagage yëpp jeex na. Vitrine chez Mbathio instant bi fin de stockage lañ nekk, lépp la ñuy vider mu dem. Amoo chemisier, chemisier amul chéri bi baax. Kan moo wax je valide léegi nii? Yéen ñaar ñu wax je valide, ki ci njëkk a validé rek yéen laay jox. Je descends pour envoyer. Ok de vas-y, boo envoyé rek nga yónnee ma. Ki ci njëkk a envoyé rek moom laa koy jox. Ki ci njëkk a envoyé rek moom laay jox li nga xam ne mooy li ma sol. Ki njëkk a envoyé rek moom laa koy jox. Ki njëkk a validé rek moom laay jox li ma sol 45 000, ma may la livraison gratuite foo mënti nekk. Je viens d'arriver. Robe marron bi, robe marron bi am na ñu koy xëccoo nii, 45 000 la. Ku ko validé ma may la livraison gratuite.
Qui vient d'arriver noonu. 45 000, livraison gratuite. Robe baa ngi nii, am languette ci biir, maanaam c'est deux robes à la fois, c'est deux robes à la fois. C'est deux robes à la fois, ma chérie, c'est deux robes. Kan mooy valider robe bi à 45 000? Ma may la livraison gratuite. Foo mënti nekk ci Dakar, ma may la sa livraison. Su ko defee bu 17 heures jotee damay dem añi ji. Fatoucha nee na je prends. Waaw, Fatoucha mi fu mu nekkoon yow? Fatoucha ma chérie nee na je prends. Fatoucha, validel gaaw, robe bi bëri na problème de. Robe bi ñëpp a ngi koy xëccoo. Validel gaaw sama xarit bi, yéene naa la ko nag. Hii, Fatoucha ñëw na. 45 000 la Fatoucha, ma may la livraison foo mënti nekk. Man kay duma jugaat. Fatoucha ñëw na, nee na je prends, pare naa ci. Robe bi ñu koy xëccoo ñëpp. Am na ku ne maa ngi nii di wàcc dem di valider. Ay kooku mbaa yaakaaram du tas. Ay kooku mbaa yaakaaram du tas. Ah,